Abonnewul ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna, ak fépp foo mën di nekk ci àdduna.
Ndigal lu mu fi mës a jëwi andi itam ñu nangu ko bu baax, jëfe ko jëfin mu rafet. Sëñ bi daa wax ne mu ne lépp ci xilaafa sëñ Cheikh Jëmb daa tas seen ab liggéeyam ba lépp ndigal li ñëw ci sëñ Cheikh Jëmb ci moom mi la jaar.
Waaw waaw, dëgg la. Waaw wallaay. Wallaay. Waaw. Sikkul sikkul.
Kon loolu nag muy kóllëre gu rëy, kóllëre sëñ Tuubaa gu dëgër gu rafet.
Wallaay. Wallaay.
Sëñ Mountakha naa maa ngi seetlu kóllëre sëñ Tuubaa gi, waaye comme moom daa seq kër gi sëñ Cheikh Jëmb itam kóllëre sëriñ Tuubaa.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Moo tax mbir mi bi mu amee itam biig ba léegi mi ngi ciy dox, di ci wax, di ci xalaat.
Dëgg la.
Ñun ñi doon yónni itam te ma yàgg ànd ak moom fii ci liggéey bi, kon dafa mel ne la ma doon dox it ba ma ko doxalee sëñ Mountakha ba noppi maa ngi koy doxal moom itam. Ndax yàgg naa fi ànd ak moom, wala yàgg naa fi andiwaat itam ndigal loo xam ne daa jóge ci sëñ Mountakha jaar ci moom ma andi ko fi.
Bu lool. Dëgg la.
Kon loolu moo taxoon itam mu ne du fi ñëw te àndunu.
Dëgg la.
Loolu moo waral guddee ñëw gi, ndax ndaw yi fi doon jógee léegi, jóge ci sëñ Amdi jaar fii ànd ak sëñ Fallou ñoom bu ñëw sëñ Mountakha, bi ma fi jógee ci yonent bu njëkk ba ndaw yooyu laa fa doon nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu moo waral ak guddeem. Waaye ci suba la fi bëggoon a ñëw.
Sikkul.
Benn xol jiitu fi xolam, ndax li mu wax léegi li mu seq ak yéen ak li mu fi jàpp.
Dëgg la.
Te démb itam sëñ bi da ko yónnee woon nekku fi woon, waaye ba mu ko déggee la ma woo, bi mu xëyee la ma woo di ma wax ni maa ngi leen nekk ngir ñëw ndam fa.
Dëgg la.
Ma wax ko tolluwaay booba ñëwaguma sax andi yónnent bu njëkk bi.
Waaw waaw, ndeysaan.
Ma ne ko bu ma delloo it ndaw yooyu waroon a ñëw dama leen waroon a yóbbu sëriñ bi. Ndaw yooyu itam àndandoo gi tax yeexal seen yoon, te sëñ moom defaa dara lu néeg leen fa bañ ñëw ba mu yóbbu leen sëñ ba noppi door a mën a ñëw ci moom ñu door a ñëw.
Dëgg la.
Loolu moo waral guddeem gi. Waaye ba mu yëgee mbir mi ba léegi mbir mi yittee ma, mi ngi ci yëg-yëgu xolam, ma ngay ñaan, ma ngay def lépp.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon tànk yi itam tànk dundal kóllëre googu la, tànk feddali kóllëre googu la. Ndax niñ koy waxee rek, di nga sëñ Tuubaa Seex Ibra moom ba ñuy dem àjjana diggante bi dox, Waxtu wu ne it am ñu koy saytu sàmm ga.
Noonu rek.
Moom mii nag sàmm gi mu koy sàmm di ko doxal Sëriñ Tuubaa, njabootu Seex Ibra, dañu ñaan loolu yàgg lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seex Ibra, ba mu sàmm ak sàmmam Sëriñ Basiiru mi yàgg lool ci digg liggéey bi ci diggante Sëriñ Tuubaa Seex Ibra.
Amiin. Amiin yaa rabbal
Dañ ko tax dañ koy sàmmee ci yeneen kër yëpp, di ko fa digal sëriñ bi.
amiin amiin.
Sëriñ Muntaxa di gën a yeesal ak doyloom, di ko gën a feddali, di ko gën a xamle ne liggéey baa ngi noonu, mu seq ko noonu, seq ko yéen, dañ koy seq rek di dem di dem, ñaan mu yàgg lool te kon nag loolu sëñ bëggoon ñu ñëw jot leen kàddu yooyu jóge jaar ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue, bu xasee gis mel na ne gis na ñëpp, ñu maat ba beneen.
Faaw rek waaw. Amiin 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 Fall. Jërëjëf. Waaw. Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Waaye ñëw gi daal yeex gi ci man la, waaye xolam moom benn xol jiitu ko fi, te boobu ba léegi mi ngi ko ànd ak yéen, te da koy ànd ak yéen ba faaw.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la Fall.
Loolu la noonu ñu ko jot leen ko, ngeen dégg ko noonu, moom ngeen xam ne mi ngi nii rek.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ bi.
Waaw.
Ma ne ko jërëjëf. Ndax moom sëñ bi doy naa ci moom seede. Ndax Yàlla dogal na diir bi lu jiitu sëñ bi di toog ñoo ngi ak moom. Bi Yàlla dogalee moom mi tamit ñu def ko muy loxob sëñ Touba di bëti sëñ Touba, daa dëppoo ak bi sëñ bi nekkee xalifa. Mu ànd ak moom nag. Jàpp naa ne mësuta indi ndigal fi te fekkuma fi. Jamono ju mën di doon rek dana bu indee ndigal dana ma fi fekk. Loola kon mën naa koo seede. La may wax jamono ju ne rek damay wax ne sëñ Bass jikkooy baayam bi moom la yore. Waaye nag dafa dëppoo ak jikkooy sëñ Muntaxa. Ndax foo ko gisee rek gis bëñ bi. Loola nag mbégte tax mu demee noonu. Ndax turandoom borom mbégte la. Kon bu dëppoo ak jamono ak sëñ Muntaxa di borom mbég mi, kon ñoom ñaar dañ li ñuy ñaan rek ci doole sëriñ Cheikh Fall jëm mi ñu doon liggéeyal, suñu borom wéral ko te yàggal la fi. Yow mi tamit nag suñu xol sedd na ci yow guy guy. Ndax li ngay wax sëñ bi yéexut a ñëw. Ndax yow foo teew teewal nga ko fa. Ndax bëri na ci loo xam ne fun la gis danañ ko gis.
Waaw wallaay.
Rawatina nag fii nga xamee na yéen moom ay Baay Faal ngeen. Waaw, yéen ay Baay Faal ngeen moom. Kon loolu nag ñun tamit ñoo ngi ñaan seen ak wér ak seen gudd fan ak suñu borom dimbale leen ba li ngeen bëgg a liggéey ci seen liggéeyal seen maam yëpp ngeen defee ko na ngeen ko bëggee. Loolu moom ñoo ngi koy ñaan ci dooley borom kër gii. Kóllëre googu ngay wax nag téye nañ ko téyin woo xam ne téyin wu wér la. Fas yéene nañ koo dox, fas yéene nañ koo jàpp, te fas yéene nañ koo ànd ak yéen. Liggéeyal sëñ Tuubaa beeg Cheikh Fall moom fas ñu cee dellu ginnaaw benn jimi jamono. Lan la waxoon fii keroog bi nga fi ñëwee rek. Loolu sëñ dañ cee toqantal. Mooy ndigal rek. Sëriñ bi soxlawul lenn lu ndigal. Ci lañ ko jure, ci la yaroo, ci la màgge, ci la suñu borom dogal mu génne ci àddina. Lu mu mënoon di doon bu dee ndigal da koy neex ba dafay jéggi daye. Kon nag ñun ñoo ngi sant bu baax ci ñëw gi, ndax sëñ bi donc bu ñëwoon doy na.
Waaw.
Kon yow sa jóg gi ba nga xam ne yëg si ni fii, Yàlla na suñu borom fayu yiw.
Amiin.
Jërë ngeen jëf nag, jërë ngeen, suñu xol sedd na guy.
Barkalla.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha